Communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaay Borom.
All right.
Honey, did you remind him that the last time he sent the money, it was not enough to buy all the provisions?
Oh, sorry, I forgot to tell him.
Are you guys talking about money transfer to buy provisions?
Yes.
Yes.
But don't you know about Baluwo?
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 What is Baluwo?
Baluwo is a service that your son can use to send provisions directly to you guys from the shop. And you don't have to worry about the exchange rate.
Tell me how Baluwo works.
It's very simple.
Just log on to baluwo.com and shop, or download the app on your phone. You can shop on the website or using the app to buy online basic products for your family and friends. With Baluwo, you decide what your money is spent on. Your money, your choice. Buy online products for your family and friends in the Gambia, Senegal, Nigeria, or Mali. Baluwo, better than sending money.
Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three, or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464838. WhatsApp us on 3259220, or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, julli si yonente mu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala wàcce sam jàmm ak salaam ci kawam ak képp ku topp yoonam ba ilaa yawmi diin. Ñu ngi continuer ak yéen ci bunta bi nga xamante ne ñu commencé woon nañ ko, te mooy bunti tawxiid. Ñu ngi emoon ci fu ñuy ubbee tey, te mooy ngëneel bu nekk ci tawxiid. Jàngoon nañ ci bunte ci gannaaw ne lan mooy tawxiid ak lu ci Borom bi subhaanahu wa taala digle ak ndénkaane yu ci Borom bi subhaanahu wa taala wax. Kon tey ñu ngi dem ci beneen bunta muy wax ngëneel bu nekk ci nit ki mu am tawxiid.
Lu nekk rek dafa am njëriñ bu nga xamante ne ni moo ci nekk, soo ko defee loolu njëriñ boobu nga ci am jëlee. Comme suñ ne nit ki jullil, soo jullee am na njëriñ bu nga xamante mun ngay jëlee ci julli boobu. Comme ni ko xadis bi waxee ne diggante julli ba julli, Yàlla subhanahu wa taala dafa lay jéggale bakkaar yu ndaw yi nga xamante ne rëccale nga def ko diggante julli ba julli. Kon léegi tawxiid tamit lan la mooy jeexintal ci nit ki su fekkee ne nit kooku mu ngi saxoo, mu ngi dëkkoo, mu ngi am tawxiid? Ñoom ñëpp xam ne ne nit su tilimee, su sangoo dafay set. Kon nit ku nga xamante ni tamit mu ngi am tawxiid, di jaamu Borom bi subhanahu wa taala moom kese, bokkaale wu ko ak dara, kooku lan la war a am, lan la ko Borom bi subhanahu wa taala dencal, ban njëriñ la ciy jëlee? Kon tey ci bunta boobu la ñuy dugg. Soo demee ci Alquranul Karim, Borom bi subhanahu wa taala bari na ay aaya yu nga xamante ne mu ngi koy wax ci nit ku nga xamante ne ni am na tawxiid. Bokk na ci aaya yooyu Suratul An'am verse 82, Borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax: "Alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun." Borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax képp ku nga xamante ne ni gëm nga Yàlla subhanahu wa taala, nga am imaan, di jaamu Borom bi subhanahu wa taala moom kese, te sa ngëm Yàlla boobu laxasoowuloo ko ak tooñ, sa ngëm Yàlla boobu amut tooñaange foofu ci Borom bi subhanahu wa taala, mu ne ulaika lahumul amnu, mu ne ñii ñooy am kóolute, ñoom ñooy am dal, wa hum muhtaduun, te ñoom ñooy ñu nga xamante ne ñoom ñooy ñu jub. Aaya bi bu mu njëkkee wàcc dafa nekk aaya bu ratlu ci kaw saxaaba yi. Dañ ko dégg, ñoom xamoon nañ, déggoon nañ arab, xam nañ lu aaya bi di wax, waaye am na lu nga xamante ne leerut woon seen boppa yi, leerut woon seen boppa yi. Te ñoom ñoo ñu gën ci nit ñi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñoo bokkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono. Lii nekkoon lu nga xamante ne ni clair wut ci ñoom. Ñu tiit ne waaw, bi ko Yàlla dafa ne képp ku nga xam ne am nga ngëm te sa ngëm boobu amul tooñaange ci biiram. Ñu xam ne doomi aadama bi mënut a dunda te fekk tooñut Yàlla subhanahu wa taala. Mooy tooñ Yàlla bi mooy lan? Dina def lu nga xamante ne nii mais bi mooy Yàlla, dina juum. Ñu ne léegi nag naka la nit ki di amee ngëm ba pare te moom du mooy Yàlla? Kooku rek mooy kuy texe, kooku mooy kuy am dal. Ñu téye aaya bi noonu, mu jaaxal leen torop, mu nekk lu rëy si ñoom. Moo tax xadis bi Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud génnee ko, mu ne bu aaya bi wàccee, alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulm, dañ ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko: "Yaa rasulallah, ayina laa yadlimu nafsahu? Ana kan si ñun mooy ku nga xamante ne du tooñ boppam, mooy du def ñaawteef?" Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: "Laysa kama taquluun." Nekkut ne comme yéen loo leen foog ne aaya bi loolu la tekki, nekkut leen loo leen yaakaar ne aaya bi loolu la miin. Tooñaange boobu yéen ya ngeen ko jàppee tooñaange bu munti doon rek. Ñu ne yonent bi mu ne déedéet, mu ne lam yalbisu imaanahum bi zulmin, lu mu miin fii zulm, mu ne mooy shirk, mooy bokkaale. Kon mu ngi ñuy wane ndekk képp ku am ngëm te sa ngëm boobu raxuloo si bokkaale, yow di nga am dal, te yow di nga mucca, di nga nekk suñuy successful. Kon yonent bi gis nga daf leen firil aaya bi, wane ne déedéet, zulmu bi Yàlla di wax fii nekkul tooñ rek, façon ngi tooñ bu nekk, déedéet, ba tooñ bi specifically mooy shirk, mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne xanaa dégguloo leen Yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ci suratul Luqmaan. Luqmaan waa yu baax la woon, Yàlla daf ko bañ ba tuddee ko benn saar ci saari Alquran, ñu koy wax suratul Luqmaan. Luqmaan amoon na doom, mu ngi advice doomam, mu ne: "Yow suma doom, yaa bunayya laa tushrik billah, inna shirka la zulmun azim." Yow suma doom, bul bokkaale Yàlla, ndax bokkaale Yàlla mooy tooñaange bu gën a rëy ci tooñaange yi. Kon di same fii tam zulmu la aaya bi wax, aaya bi la tamit bu ne zulm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam firil saxaaba yi ne lii zulm bi, tooñaange bi lu miin mooy tooñaange bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, te mooy lu gën a rëy ci tooñaange yi. Kon mu ne képp ku nga xamante ni am nga ngëm te sa ngëm bi laxasuloo si bokkaale, yow di nga nekk ku am dal ci kaw aduna bi fii, di nga dal àllaaxira, di nga am dal, te di nga bokk suñuy jub, suñuy mucc keroog yowmal qiyaama. Kon ñu gis ne su fekkee ne nit am na nit ñu nga xamante ni ñoom dañu wax ne Alquran rek la ñuy jëfoo, sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam doylu leen si, soxluñ ko, kon ñooñu duñ dégg aaya bi, because Yàlla subhanahu wa taala mooy wax yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jox yonent bi lu mu joxut kenn, yonent bi di firil nit ñi Alquran. Léegi su nit taxawee tey jamono bi ñu ngi koy gis, ñu ngi koy dégga, ñu naan ñoom Duñ jëfee sunna bi. Ñoom daal waxi yonente bi doyut leen, ñoom Alquran rek moo leen doy, lu Yàlla wax ci Alquran moo leen doy, lu yonente bi di wax ñoom doyut leen. Kon ñooñu duñ mën a dégg aaya bi, because aaya bi yonente bi moo ko firil saxaaba yi ñu mun koy understand, because aaya bi mu ngay wax tooñ, te ñun ñëpp xam nañ ne tooñ dafa bari façon. Mun ngaa ñàkk a julli, loolu tooñ nga. Mun ngaa bañ a or, loolu tooñ la. Mun ngaa jël alal jàmbur, loolu tooñ la. Mun ngaa wax lu ñaaw, loolu tooñ la. Mun ngaa déglu lu bon, loolu tooñ la. Kon tooñaange yi dafa bari façon, waaye gis nga Yàlla tooñaange bu mu miin fii mooy bokkaale Yàlla, mooy shirk. Léegi nag su fekkoon ne nit ñi, yonent bi firiwut aaya bi, mu bàyyi ko noonu rek, naka lam doon mel kon si ñu nga xamante ne ñoom déggun aaya bi lu muy wax? Kon dañ doon nekk si tiitaange, dañ doon nekk si nu nga xamante ne du leer seen boppa yi. Moo tax kon doomi aadama bi ñaar ñii dag leen soxla, Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte sunna bi mooy leeral Alquran bi, daf koy firi. Lépp lu nga xamante ne mu ngi fa nit ñi mënuñ koy understand, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko leeral ba nit ñi understand ko, comme aaya bi. Because doomi aadama mënut a dëkka si kaw suuf te mu ne du tooñ, du tooñ boppam, du mooy Yàlla, du def ay bàkkaar. Waaye nag ban façon ngi bàkkaar la Yàlla wax soo si muccee yow da ngay am dal? Mooy shirk. Moo tax mu ne képp ku am ngëm te laxasuloo sa ngëm bi ak bokkaale, mu ne yow kooku di nga am dal te di nga am njub. Kon bunta bi lan la ñu nekk di won, lu ñu nekk di firil aaya bi, lu ñu nekk di wax mooy gannaaw bu nga xamante ne Yàlla leeral na wareef bu nga xamante ne ni war na su jaam ñi ñu kennal Borom bi subhanahu wa taala, ñu firil ñu lan mooy tawxiid. Mu ne bunta bi mu ngi ñuy won ngëneel bu nga xamante ne ni mu ngi si kaw ku nga xamante ne ni kooku mu ngi jëfee tawxiid boobu. Ndax tey jamono bii dafa nekk lu yéemu nga gis nit ñu nga xamante ne nii ñoom ñu ngi tënku ci tawxiid kese, duñ bokkaale Yàlla, bariwut. Façon yi bokkaale bu nekk nag yaa ngi koy gis. So bariwut ñu nga xamante ne ñoom ñu ngi tënku ci jaamu Yàlla kese kese kese, duñ ko bokkaale ak dara. Ndaxte doomi aadama bi ñaar yii moo ñu gën a sonal si kaw suuf, wërsëg ak tamit dunda fi mucc si ay ayib, dunda ba faw. Te soo xoolee Iblis nii la naxee woon Aadama ak Hawa biir aljanna. Daf leen wax ne yéen de da ngeen di nekk buur soo leen lekkee si guy bii, bu Yàlla daf leen aaye woon guy bi bu leen ko lekk. Seytaane di leen nax, di leen nax, di leen wax wax yu neex, di leen waatal ne man dama leen di laayee biir, lekka leen si guy bi, soo leen si lekkee da ngeen di dunda ba faw, après da ngeen di nekk ay buur, da ngeen di nekk buur. Gis nga doomi aadama yii daf ñu sonal. Tey si nit ñi di ut nguur, di ut place, daf leen di jaral lu nekk. Di nga liggéey ay doomi aadama pour am place boobu, di nga bokkaale Yàlla subhanahu wa taala pour am place boobu. Doo ko wéer rek si sa wërsëg ne Yàlla moo ko yore, déedéet. But foog nga def ay liggéey, foog nga dem si sëriñ bi mu xoolal la, mu defal la ay bagage, ñëw suulal fii, gasal fii, sangool lii, pour rek mun a am place boobu. Wërsëg bi tamit noonu, foog nga dem si sëriñ, dama bugg a wërsëg, dama bugg a lii, dama bugg a lële, pour nga mun a wërsëg bu mun ko am. Moo xam ndax si wërsëg yi doom la, moo xam ndax wërsëg yi tukki la, moo xam façon wërsëg bu munti doon. Tey doomi aadama yi tey loolu daf leen sonal. Moo tax kon nga gis nit ki pour mu mun a kennal Yàlla subhanahu wa taala, mu wéer mbiram yépp si Yàlla, du yaakaar kenn, dafa jafe. Pour mu am wakkirlu, mu wakkirlu si Yàlla subhanahu wa taala moom rek, dafa jafe tey si jamono bi. Façon boo xelaat ci bokkaale yi nit ñi ñu ngi koy def. Moo xam ndax danga ko yëg sa biir xol, moo xam ndax danga ko wax, moo xam ndax danga dem nga jëfe ko, nit ñaa ngi koy def. Même si protect sa boppa, aar sa bopp, da nga gis ku takka téere pour mu aar boppam, wala ku takka dara si motoom pour mu aar ko, wala kuy eewu suba di wis motoom ay saafara pour mu aar, pour mu protect boppam, wala kuy tuur ay ndox si bunti kër bi pour mu aar boppam. Façon ngi bokkaale bu nekk tey nit ñaa ngi koy def. Moo tax Yàlla mu ne képp ku mucca si bokkaale bi, nga sori ko, nga bàyyi ko, yow di nga am dal. Di nga da ngay fiix, sa xol bi dafay fiix, because soo jógee suba teel nga yaakaar Yàlla rek, nga julli, nga ñaan Borom bi, yow sa xel duy nekk ci ay xaaral ma sangoo saafara bi, xaaral ma takka téere bi. Nga gis ñeneen ñi sax ba suba teel suñ jógee rek génn kër bi, yundu dajeek dara, ñu delluwaat ne tey bés bi du baax. Ana yow kóolute boo am si Yàlla subhanahu wa taala? Ana yaakaar boo am si Yàlla subhanahu wa taala? Kon gis nga fu mu nekk nii, boole da ngay bokkaale ci loolu ne waaw, because of diw boo dajee wala sëriñ bi moo la waxoon ne soo génnee dafay dajee kii rek, jigéen na wala paa wala yu mel noonu, sa bés du neex, nga gum loolu. Bés boo ko defee rek di nga delluwaat ci kër bi. Ñeneen ñu fàtte seen téere yi delluwaat ci kër bi. Ñeneen ñi waroon na sangoo dara, sangoowuloo ko, delluwaat ci kër bi. Waroon na laal dara, laaluloo ko, delluwaat ci kër bi. Nga gis am na ñu nga xamante every day suba foo ñu am lu laal wala ñuy génn ci kër bi. Ko dañoo wax ne lii dafa yokk wërsëg.
Lii dafay maye nangam, lii daf lay protect, lii dafay def. Ana léegi yow kóolute boo war a am si Yàlla? Moo tax yonent, soo xoolee yonent yi, seen liggéey yépp moo nekkoon pour ñëw génnee nit ñi si xelaat yu mel nii, yóbbu leen si ragal Yàlla kese, jaamu Yàlla kese, yaakaar Yàlla kese. Xoolal yonent Yàlla Ibrahim, mu ngi wax ne man su ma feebaree, Yàlla moo may faj. Su ma xiifee, Yàlla moo may jox ma lekk. Yàlla moo may rey, Yàlla moo may dundal. Yàlla laay yaakaar pour mu jéggal ma suma bàkkaar yi bési yowmal qiyaama. Yàlla laa yaakaar pour mu musal ma si safara jahannam. Amut kum si yaakaar. Mu ngi koy wax: alladi yumituni wa yuhyin wa ida maridtu fa huwa yashfin walladi atmau an yaxfira li xatiati yawma ddin rabbi habli hukman wa alxiqni bis saalihin. Mu ngay continuer di wax li ci Alquran bi. Yàlla mu ngi ñu koy xibaaral pour lan? Pour mu won ñu ne dëgga dëgga mbir yëpp mu ngi ci loxo Yàlla subhanahu wa taala. Moom mooy amee wërsëg, moom moo koy xañe, moo koy joxe, moom moo lay rey, moo lay dundal, mooy feebar loo, moo lay faj, mooy maye doom, mooy xañe doom, moo amee wërsëg yëpp, moo lay jox, moo lay xañ. Léegi yow doomi aadama bi, lii yëpp da nga gis ñu bari tey si ñun dañ ko dee jël ñu wékka ko si ay mbir yu nga xamante ne nii mbiri bokkaale la mooy doon si su boobaa. Kenn ku nekk si ñun kon yii da nga ko war a sori ndax nga mun a am dal, sa xol mun a dal, xel bi dal. Ndax nit ki sa yii yëpp su dalut, ci problème rek ngay nekk, si njaaxare rek, njaaxare rek ngay nekk. Every time yaa ngi si xalaat yu nga xamante ne nii, ndax lii su ma ko defee nangam, ndax su ma génnee lii, ndax su ma defee lii, ndax su ma. Te doomi aadama bi loolu jubluwaay bi yëpp moo nekkoon nga ñëw jaamu Yàlla subhanahu wa taala, sa mbir yëpp nga bàyyi ko. Moo tax yonent yi da ngaa gis ñu naan: wa maa lanaa allaa natawakkala ala Allah. Waaw, ana lan moo dal ba ñun duñ wàkkirlu si Yàlla, suñ mbir duñ ko bàyyi Yàlla? Lu tax? Lu tax ñun duñ bàyyee suñ mbir si Yàlla? Yonent yi lii leen daan wax ne ñoom seen mbir yëpp dañ koy bàyyi Yàlla subhanahu wa taala. Amul dara lu leen jaral fii ba duñ bàyyee seen mbir Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ba nit sax su defee, soo jëflante ak nit sax ngeen am problème sax, nga ne bàyyi naa ko yow, ñu ne nga ñàkk a fayda, bàyyee ko Yàlla, Yàlla du faju, kan la mooy faju? Te fekk Yàlla moom mooy mbir yëpp mu ngi ci loxoom. Waaw, moom moo amee mbir yëpp, yëpp mu ngi ci loxoom. Soo bàyyee ko mbir yi rek, waaye déedéet, soo ne ah man kii kañ bàyyi, xaaral ma bàyyi rek, bàyyi ko Yàlla, ñu ne yow da nga ñàkk fayda, yow da nga tóoyi, dem yóbbu ko sëriñ. Même sa mobile su réeree sax, nuñ sase sa alal, ñu ne yóbbu ko sëriñ, suma alal bi su génnut dinaa la def lu nga xamante ne nii. Yëpp da nga ko dee dégg si nii. Lu tax? Suñ wàkkirlu si Yàlla subhanahu wa taala dafa manqué. Waaw, suñ wàkkirlu si Yàlla subhanahu wa taala dafa manqué. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala mu ne: wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkiluun, wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun. Ñu nga xamante ne dañ am ngëm Yàlla subhanahu wa taala, mu ne wàkkirlu leen si Yàlla subhanahu wa taala, wéeru leen si Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala, ku wéeru si moom, sa mbir yëpp moom moo ko yore. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Képp ku wéeru si Yàlla rek, Yàlla mu ne sa mbir man doy naa ko yore, man maa yore sa mbir. Kon lu tere woon ñu wàkkirlu si borom bi subhanahu wa taala? Kon mu ne bunta bi mu ngi ñuy won ne dañu war a jël suñ mbir yépp, ñu setal suñ mbir yépp ci ay bokkaale. Ba pare it tamit mu ngi ñuy won ne results bu nekk si nit ki mu am tawxiid mooy Yàlla daf lay jéggal sa bàkkaar, sa bàkkaar Yàlla daf la koy faral. Dina ñëw si kanam di expliquer yan ak yan la Yàlla subhanahu wa taala digge ci lii, ci xadis yu nga xamante ne ni mu ngi ci. Mu ne yi tamit daf lay xiir nit ki pour mu gën a farlu pour naka la mooy def ba ngëm Yàlla mu set ci bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Kon kenn ku nekk si ñu dafa war a góor-góorlu mu taxawaat ci lu nga xamante ne ni mooy loolu dafay setal tawxiidam ba nga xamante ne bokkaale du ci dugga, ay rax-rax du ci dugga. Kon képp ku nga xamante am nga ngëm, mu nekk ngëm bu dëggu ci xolam, mu xam ne ngëm bi daf koy fas ci xolam, mu wax ko ci làmmiñam, mu di ko jëf ci ay cëram, mu ne loolu mooy amanu, loolu mooy ngëm, imaan. Rek tey koo fi laaj ci ñun ndax am nga ngëm Yàlla, daf laa ne am naa ngëm Yàlla, dama gëm Yàlla. Waaye gëm Yàlla emul rek ci wax ko ci làmmiñ, booy def ko danga koy fas sa biir xol ba pare mu feeñ ci sa cër yi. Lépp lu ngëm Yàlla bi wax nga def ko, lépp lu mu la tere nga bàyyi ko. Waaw, lépp lu mu la tere nga bàyyi ko. Moo tax kon bokkaale mooy lu gën a rëy ci bàkkaar yi nga xamante ne ni na toroxal jaam bi, dina tax sax ba nit ki ci deeyee ak bokkaale boobu, Yàlla subhanahu wa taala du ko jégal, Yàlla du ko jégal. Mu ne kon léegi miini ni aaya bii mooy lan? Mu ne Yàlla mu ñuy xibaaral ne képp ku nga xamante ne ni setal na ngomam, képp ku nga xamante ne ni dafa def ngomam bi mu set wecc, jaamu Yàlla moom kese, bokkaalewul ak dara ci loolu, mu ne kooku noonu mooy ku nga xamante ne nii Yàlla subhanahu wa taala dig na ko njub, dig na ko na ko teg si yooni siraatal mustaqim. Ndax soo xoolee tey, every day suñuy julli, si suñ julli yi dinañ ñaan ñaan bi 17 times. Su kuy julli julli juróomi de, yaakaar naa jullit du toog mukk si full day five daily prayers yi julliwu ko. Loolu foog ma ne loolu nit ñeme na loolu, nga toog full day five daily prayers yi doo ko julli. Na am dina am ñu nga xamante dañ ko julli si waxtoom. Waaw, dañ ko julli ne time bii moom mooy time julli bi, ñu bari dañ ko julli si waxtoom. Waaye nga toog full day bi yëpp doo ko julli. Ah, su amee tamit de, xool naa ne ñooñu dañ war nañoo xoolaat seen bopp, ñoom ban façon jullit leen. Nga toog full day julliwuloo benn julli. Kon loolu ngaa xoolaat sa bopp, yow ban façon jullit nga. Moo tax mu ne képp ku nga xamante ne ni yaa ngi julli five daily prayers yi, si biir five daily prayers yi yaa ngay jàng, soo ko aatee five daily prayers yi, yaa ngay jàng Fatiha 17 times. Si biir Fatiha bi yaa ngi fay ñaan 17 times. Ñaan bi nga xamante ne ni kenn ku nekk kuy julli di nga ko wax, mooy ihdina siraatal mustaqim. Yàlla mu ne ku nga xamante ne ni am nga ngëm, nga setal sa ngëm bi, Yàlla mu ne dina la teg si yooni siraatal mustaqim boobu. Mooy soo soree bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Soo soree bokkaale borom bi, mooy lu borom bi moom nga jox ko keneen, wala nga jël keneen teg ko ci place yi borom bi, dendane leen. Soo soree lii yépp, borom bi ne dina la teg si yooni siraatal mustaqim. Kon nga gis ne kon ndeke ñu bari ñu ngay julli di ñaan Yàlla teg ñu si yooni siraatal mustaqim, lu leen fa teree tegu mooy ñu ngay def bokkaale. Am na keneen kuñ yaakaar ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, wala jël neen lu Yàlla moom ñu jox ko keneen, ne kooku tamit mun na loolu. Moo tax Yàlla di leen seetaan ak loolu. Ko Yàlla soo ko bokkaalee ak dara rek, daf lay bàyyee loolu, te loolu du la mus a teg si yooni njub. Waaw, wax nañ fii ne ku Yàlla jubal mooy jub, ku Yàlla déngaloo kenn mënu laa jubal. Léegi nag soo waxee ne am na keneen ku ma war a jubal, teg ko si place Yàlla, Yàlla daf lay bàyyee loolu. Yow ak loolu yëpp Yàlla moo leen moom, mun na leen déngal yéen ñaar yëpp, kenn du leen mus a jubal. Man yahdillaahu fa huwa al muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Képp ku Yàlla jubal, ku mooy ku jub ki. Képp ku Yàlla dëngal, amut kenn ku la mun a teg si yooni njub, amut ci kaw suuf ku lay teg si yooni njub. Kon yaa ngi ñaan ñaan bi every day, fexeel yow sa jaamu Yàlla yépp mu set wecc ci ay bokkaale. Soo ko defee, Yàlla subhaanahu wa taala dina la teg si yooni siraatal mustaqim. Kon aaya bi ndeke mu ñuy won ne képp ku nga xamante ne yaa ngi ngëptandeku si tawxiid, lii sabab la pour Yàlla subhaanahu wa taala jéggal la sa ay bakkaar. Sabab la pour Yàlla jéggal la sa ay bakkaar. Kon aaya bi, fadlu tawxiid wa thamaratuhu fi dunya wal axira, mu ñuy won ngëneel bu nekk ci tawxiid, nit ku am kennal borom bi subhaanahu wa taala, njëriñ bu ci nekk ci kaw suuf ak àllaaxira. Mu ñuy wone tamit ne bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala tooñ la bu rëy bu nga xamante ne dafay yàq nit ki imaanam, te si bàkkaar yu gën a mag ci bàkkaar yi la bokk. Nit ku nga xamante ni def na bokkaale, di first day mu def bokkaale, kooku jëfam yépp Yàlla màbb na ko, dafay nekk zéro. Su tuubee nag léegi, su tuubee mu génn ci bokkaale boobu, dafay startaat waat fresh. Imaginal yow léegi exemple, yaa ngi dund ba am 50 years, nga am 50 years rek, nga dem benn bés nga def bokkaale bu rëy bu nga xamante ne nii bii moom génnee na sa jëf yoo defoon yépp, past 50 years bi yépp mu def ko zéro. Nga war a tuub léegi nag, commencé waat zéro, startaat. Loolu lu garaaw la, loolu lu garaaw la. Liggéey boo liggéey, jaamu Yàlla boo defoon si gannaaw yépp bu nekk zéro, nga war a commencé waat ees di jaamuwaat Yàlla, ñu lay door a bindal ay tiyaabu. Loolu dafa garaaw. Moo tax kon doomi aadama dafa war di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ay dem ay sëriñ yi mooro yeeg gisaanekat yeeg sànnikat yi petaaw yeeg yooyu yëpp da nga ko war a sori. Kenn xamut luy ñëw ëllëg, kenn amewut sa wërsëg. Imaginal nit ki bu mu amee 4 months si biir yaayam, Yàlla subhaanahu wa taala bind na wërsëg bu war a am si kaw suuf. Tey ñun ñëpp wërsëg moo ñu sonal nag, wërsëg ak dunda fi ba foofu. Dama war a am wërsëg, dama war a am lii, dama war a am lii. Waaye léegi loolu Yàlla préparé na ko ba pare, ba bind ko ba pare si yow. Time boobu xam mënoo wax sax, mënuloo ko, ndax di nga juddu sax kenn xamul ko. Time boobu Yàlla def na loolu ba pare. Léegi yow nga jóg nag ba juddu, ba dem ba mag, ba am xel, nga door nag léegi di dem si ñu nga xamante ne ñooñu ñoom seen bopp sax xamuñ seen wërsëg naka la demee. Ñooñu di la seetal yow sa mbir. Ku nga xamante ne mu ngi toog di la xoolal sa mbir, kooku moom mbiram sax xamut nu muy demee ëllëg. Yow kooku di la wax sa mbiri bopp, nga gëm ko si kaw loolu, naan la soo waaw sànnee peetaaw yi xool na la, ah, yow de moom sa mbir bi lii moo ko kale. Moom boppam mu toog di la wax lii moo ko kale, xamut mbiram moom nu muy demee. Yow nga gëm ko rek si kaw loolu.
Nga dem def lu mu la wax, kirti karta lu mu la wax yëpp nga def ko, nga fay ko xaalis bu dul jeex. After all, Yàlla mun naa def doo si gis dara, mu nekk zéro. Ñàkk nga si sa ngëm Yàlla, sa jaamu Yàlla yoo defoon yëpp nekk na neen, te yow da nga war a tuubaat delluwaat si Islam. Ñaata si ñun tey ñooy dem si sëriñ ñu wax la dara nga gëm ko, teg ko fu kowe nag, jaral la lu def, jaral na la nga def lu nekk rek pour loolu noonu rek. Lu mu la wax ne da nga ko war a def, da nga war a génnee lii, da nga war a def lii, da nga war a def lii, jaral na la ko, jaral na la ko. Last time bi joxoon naa leen fii di same benn story, sister bu nekk Europe. Moom mu ngi Europe ak jëkkëri tubaabam bi foofu. Yàlla def jëkkëri tubaabam bi am nattu, moom muy toppa ñeneen ci biti. Mu dem ba gis ne jëkkëri tubaabam bi mu ngi toppa ñeneen ci biti. Léegi moom nag mu bugg ku ko dimbale ba jëkkëri tubaabam bi toog nekk ak moom. Mu call fii Gambia, Gambia bii la call pour nañ ko dimbale. Call benn friend am, mu ne friend am bi na ko dimbale si sëriñ pour am lu mu ko defar pour jëkkër tubaab bi mun a toog bàyyi ñu moo toppa si biti. Jigéen bi tam mu ne ko amul problème, mu utal ko fii sëriñ, mu utal ko sëriñ, sëriñ bi wax ko lu mooy wax, mu jël turi jigéen bi, turi tubaab bi, jigéen bi ak jox ko. Léegi ndaw si nekk Gambia fii war a dimbale sista boobu nekk Europe, moom xam nga lu mu def? Dem si sëriñ bi, yóbbu turi jànq bu nekk Europe, binda ko, mu jox sëriñ bi, binda ko, sëriñ bi liggéeyal ko, xaatim ko ko pour ne moom lu mu wax jànq bu nekk Europe rek daf ko koy defaral. Imagine, moom lu mu wax jànq bu nekk Europe rek kooku daf ko ko dee defaral, because daf ko ko liggéey. Mu jël pexe boobu nataal ko jox ko, mu ne ko soo demee nga print ko nga def ko sa ron lal bi. Mu seen ko jigéen bu nekk Europe. Kooku tamit def loolu, yaakaar ne ah, lii de moom su ma ko defee suma jëkkër dina mën a toog léegi. Mu jël loolu def ko si ron lalam bi. Jëkkër bi toogut woo, su ko jànq bu nekk Gambie su ko koolee ne ko nangam da nga ko war a génne, mu su yónnee ko ko instant, du dee waste time. Noonu la nekk di continuer rek. Mu dem ba gis ne kii lii def naa ko ji tubaab bi, suma jëkkër toogut, maa ngi seen kii xaalis rek. Mu koolaat fii, gars yi dimbale ko waat, mu ne ba mu gisaat beneen sëriñ. Kooku moo ko wax ne xoolal ko, mu ne ba mu gis, mu ne ko waa am na lu ñu def sa ron lal bi. Waaw, loolu soo ko génnewee di, loolu mooy tax ngay yow yaa ngay yónnee xaalis rek ba pare sa jëkkër mënut a toog. Imagine mu génnee kayit boobu, mu am beneen jigéen ku mu ko seen fii, mu ne ko utal ma ku jàng fii arab, mu riidal ma lii daal, ma xam kii lan la bind si kayit bi. Mu seen ko kooku, bu mu ko senee kooku, Yàlla def kooku mu gis ma, mu ne ma ah, lii de dama bëgg nga riidal ma ko. Ma xool ko, ma ne ko ah, lii de gars yi dañ ko bindee nii dafa mel ni xaatim la de, te leen bind turi jànq bi leen bind si digga fii, moom lañ gars yi def si digga. Mu ne kon kii dafa liggéey jànq bi pour jànq bi di ko seen xaalis rek. Te daf moom la, gis nga, instead of moom mu dimbale, astafurlah, jànq dañ ko liggéey moom muy seen rek di seen rek, jànq bu nekk fii moom mu ngeen noos rek, jàpp ne friendam la. Gis nga liggéey yi ni mooy demee. Liggéey yi li ko waral lii yëpp mooy ko jigéen boobu su gëmoon Yàlla rek, téye si Yàlla, lii yëpp du ko dal. Ñàkk na si xaalisam, spend na si coono, jëkkëram toogut woo, mu ngi def lu ko neex. Gis nga lii moo dal jànq bi. Lii dafay tas diggante, noonu dafay isi noonu, dafay tas société bi. Te sëriñ yooyu ñu ngi fi ba tey. Moo tax sëriñ soo demee si moom mu xam ne yow da nga am alal, sooy caaxaan liggéey boobu bu la tax nga dem foofu, yow liggéey boobu doo ko waxaat sax, daf lay liggéey ngay ñëw rek di ko jox rek. Sëriñ bi mu ngi staraan, amul xaalis, mu yéen la yaakaar, yow nga dem foofu si moom mu gis ne kii borom alal la, daf lay wax lu nga xamante ne ni soo ñëwee yow fu mu la koolee ne la ma ne da nga war a def lii, nga ñëw da nga ko ko jox. Because moom xam na lu muy, moom xam na lu muy def, moom moo xam na ne yéen a ko tax a toog foofu, yaa koy jox, yaa koy dimbale. Yow nga yaakaar ko moom, moom tam yow la yaakaar si nga koy isil rek. Gis nga jigéen boobu fu mu nekk ni diggante moom kooku dafay tas, dafay yàqu. Lu ko waral mooy mbiri sëriñ. Moo tax nit ki da nga war a doylu, nga gëm Yàlla subhanahu wa taala, nga yaakaar Yàlla, nga xam ne Yàlla mbir yëpp mu ngi si loxo, mbir yëpp mu ngi si loxo Yàlla subhanahu wa taala. Dem dimbale ma ci nangam, yóbbu ma si sëriñ bi, defal ma lii, sëriñ bi daf lay nax rek, mënut laa wax dara lu nga xamante ne nii dafay am suba, xamul ko. Yàlla moo ko wax si Alquran: "Qul laa ya'lamu man fi samawati wa man fi l ardi al ghayba illa Allah." Amul kenn ku xam luy ñëw ëllëg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Même malaayka yu jege Yàlla sax xamul luy ñëw. Waaw, su leen Yàlla waxul ne ëllëg lii dafay am, duñ ko mus a xam. Xamuñ ko, yonent yi xamuñ ko, kenn xamut ko. Léegi yow ñu jege ñooñu Yàlla xamuñ ko, yow sëriñ ñi nekk fii, yow yéen dëkk fii yéen ñaar, ngay dem si sa yóbbu sa mbir ci moom ne ko seetal ma nangam. Moo tax ñu bari ñu ngay yàq seen xaalis si sëriñ, ñu ngay perte, ñu ngay loss because of loolu moo ko waral. Yenn saa yi di nga nekk si business, business bi doxul, fekk am na sëriñ boo diilal, yaa ngi koy jox rek.
Yow da nga yaakaar ne mu ngi lay dimbale, fekk mu ngi lay wiide, daf lay wiide ba nga jeex, mu bàyyi la nga dem. Su defee sa business yëpp daanu, sa mbir yoo nekkoon yëpp daanu, mu dem toxu si keneen. Yow di nga yaakaar ne nit ñi ñee ma liggéey, nit ñi dañ ma xéet wala ni, fekk yow sa bopp, yow yaa rey sa bopp te yëguloo ko. Moo tax doomu aadama bi da nga war di yaakaar Yàlla subhanahu wa taala. Nit ku am tawhiid da nga dee dal, doo dee tiit si dara, because da nga dee xam ni lu am rek Yàlla moo ko am loo. Amut luy am lu ne Yàlla moo nangu mu am. Yàlla wax na ko si Ayatul Kursi, amut luy am lu ne Yàlla moo ko am loo. Waaw, dara du munta am si kaw suuf la ngeen ne lii Yàlla xamut ko wala Yàlla jégut ko wala nekkut lii si coobere Yàlla, si Yàlla la, Yàlla moo nangu mu am. Waaye nag léegi foog nga gëm loolu sa biir xol, di ko jëfe, di ko wax, di ko yëg, di ko fiil, di ko gis. Waaw, ne lii amut dara lu ma mun a lor, amut dara lu ma mun a njëriñ, amut dara lu ma mun a dimbale, amut dara lu wërsëg ma mun a am lu dul ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ma ko jox, mooy nangu mu am. Lépp lu am rek delloo ko Yàlla subhanahu wa taala, te nga tuub yow doomi adama bi, nga dellu si borom bi subhanahu wa taala. Waaye soo jëlee sa mbir yëpp di ko wékk si ay sëriñ, lu dal jigéen bi moo lay dal, su boobaa nga nekk si toroxtaange. Su boobaa nga nekk si toroxtaange. Moo tax sëriñ yi nga xamante ne ñu ngi fi tey, seen mbir yëpp mooy ut xaalis. Waaw, dañ lay nax rek di la wax soo, because sëriñ dafay deal ak jinne yi. Nee na saa nga dem si sëriñ rek, mu ne la nii nga tudda, kër bi nga dëkka, fii nga jógee, fii nga jógee, te yow musul laa gis. Yow nga yéemu ci loolu. Bul yéemu, jinne yi la ñuy diilal. Am na jinne yu ñoom dañ am seen jinne spécial, jinne yu bon yu ñuy diilal ak ñoom. Jinne bi daf lay wax nga def nangam, nga moy Yàlla, nga def lii pour mu mun lay dimbale. News boo bëgg si ay nit ñi mu wax la ko. Moo tax nga gis ñu bari fii tey, nga gis leen ak seen garam ba ñu ne sëriñ la, fekk soo xamee lu mooy def si mooy Yàlla, si bàkkaar yu mooy def yu mag, lu rëy, lu rëy a rëy a rëy la ñooy def, lu nga xamante ni yow nit ki sax doo koy xalaat pour def ko. Ñeneen ñi dinañ leen jaral ñu def loola, ñu dem seben si biir jumaa yi, wala dem di jiite nit ñi te julliwuloo, wala di rey, di def yenn façon ngi ñaawteef yi nga xamante ni nit ñi jaahiliya yu njëkk yi ñun loolu la gaa daan def, loolu la lay defloo pour rek nga mooy Yàlla, sori Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag di moo nga gën a sori Yàlla, di moo ñu ngi lay gën a dimbale, te mbir yu lay dimbale ak loolu yëpp, Yàlla subhanahu wa taala si coobareem la mooy amee. Yàlla moo koy bàyyi mu am. Su neexoon Yàlla loolu dara du si am, waaye Yàlla daf leen di bàyyi noonu continuer rek. Nga foog ne Yàlla daf leen fàtte, fekk Yàlla mu ngi leen di préparer, mu ngi leen di xaar. Bés bu mu leen ne kërëb, bés bu nga xam ne dëgg dëgg nekk mbir yëpp mu ngi si loxo borom bi subhanahu wa taala. Soo sëriñ yooyu dañuy am jinne yu bon ñu leen di jox xibaar ci yow. Nga agsi rek mu ne la diw nii nga tudda, fii nga jógee, kii mooy sa yaay, kii mooy sa baay, ñii nga am, doom yi nga am, ñii ñoo nekk sa kër, ñoo nekk. Léegi nag yow sa bopp bi yëpp ubbeeku nag. Léegi yow yaay wax sa problème, ñoom dina la ci wax dara. Da nga yaakaar ne kii dafa, léegi da ngay door di wax, waaw, man de dama def nii, dama def nii, ñu xam sa information bi yëpp. Léegi nag ñu pare pour ñëw rey la nag, naka la ñuy amee xaalis ci yow. Loolu na fekk xam nañ lu bari ci yow. Léegi yow yaay wax yëpp, ñoom dañoo jékki-jékki rek bind benn def ne la waa lii defee ko, defee ko nii. Soo demee nga def ko doxut, nga ñëwaat ne ko defut, do, mu ne la naka nga ko defee? Nga ne ko ah, dama def jël lii suul ko fii lii rek, mu ne la déedéet, da nga mistake. Te fekk moom moo la waxoon loolu de, waaye because of doxut, dafa ut beneen plan bu moo teg pour wan la ne de yow yaa juum, moom juumul. Te nit ki foog nga eewu, foog nga muus. Sëriñ bu nga mu ngi toog benn place këram sax, soo fa demee, soo duggee nga xam ne kii amul dara, mu ne dama lay may wërsëg, dama lay ubbil nangam, dama lay defal, te moom mënut a am loolu. Yow nga gëm ko. Su fekkoon mu dëkk si ay mansion sax nga ne ah, dëgg la de, kii comme mun naa may wërsëg, comme que moom def liggéey na ba am lii. Waaye nga fekk ko fu mu dëkk sax moom dëgg dëgg, soo ko xoolee ba xoolee nga xam ne kii amul dara, mu ne la dama lay may wërsëg, nga gëm ko. Naa la may doom, nga gis ne sax moom amul jabar, mu ne dina may doom. Te fekk naa ne doomi aadama yi ñëpp dañ bëgg a doom, moom mu ne la dina la may doom, te moom amul jabar sax. Wala sax moom am na jabar sax, mu ngi màgget, amul doom, gisuloo doomam. Yow nga yaakaar ne kii dina ma may doom, nga gëm ko ci kaw loolu. Mu wax la defal lii, defal lii, defal lii, nga def yëpp. Wala dinaa la jox place bi, yow kañ di nga egg si place bi, yow di nga def lii. Wala naa la dinaa neexloo sa xel bi, doomam, sa xelam bi dina neex, dina def nangam. Te moom nga gis nga ko place bu mu am, amee benn place. Nit ñi rek la muy xaar ji ñëw mu leen di nax. Yow nga gëm ko ci kaw loolu. Kon nag nit ñi dañ war a eewu, ñu delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala, ñu xam ne mbir yépp mu ngi ci loxo Yàlla subhanahu wa taala. Soo amee tawhiid, dang dee dal, dang dee teey, doo dee tiit. Yenn saa nga gis nit dara romb si këram sax, naaw rek, mu yuuxu rek, nga gis ko mu wax wax bu ñaaw, hey, yuuxu naan waa lii nangam, fekkate because of amul tawhiid ci biiram. Gëm Yàlla, am na ragal tiitaange bu nekk ci moom ne mu ngi yaakaar ne nit ku bon moo def loolu dul.
Time bu ñu nekkee xale, picc yu ndey, picc domo su rombee ba yuuxu rek nga gis nit ñi, mu ngi ne la, mu ngi ne la, jam leen ko, jam leen ko. Foog ne dafa am picc boobu lu mooy def, dafa am lu ñaawteef bu mu isi wala dafa am balaa bu mu isi. Dañu war a ragal Yàlla subhanahu wa taala, ñu wakkirlu si Yàlla subhanahu wa taala, ñu xam ne mbir yi yëpp mu ngi si loxo Borom bi subhanahu wa taala. Kenn munta lor kenn, kenn munta njëriñ kenn, lu dul Yàlla subhanahu wa taala lu mu bind sa kaw ne lii dafay am. Loolu nit ki da nga ko war a gëm. Soo ko gëmee da ngay noppale ko, doo soona, doo yaakaar sëriñ, doo dem si moom mu seetal la, doo def dara. Looy def rek mooy lu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant, ñaan yu la yonent bi sant, de koy ñaan, day ñaan ñaan yooyu. Waaw, ñaan yi bari de ci yonent bi santaane nañ koy def, waaye dangaa gis nga bàyyi fi lu yomb loolu, nga dem ci lu gën a jafe di ko def, te loolu daf lay isil bàkkaar. Nga jàng Falaqi ak Naas, Qul huwa, ñaan sa soxla, wala jàng Fatiha, Ayatul Kursi yii nga def ko. Ñaan sooy génn sa kër, ñaan yooyu war a ñaan sooy génn sa kër, sooy dugga sa kër, sooy dugga si toilette bi, sooy dem si marché bi, ñaan yooyu ñaan. Yii yëpp da nga koy def, lii yëpp jaamu Yàlla la, da nga siy am tiyaabo. Yàlla subhanahu wa taala tamit daf la siy aar, daf la siy protect. Waaye da ngay romb yu yomb yi yëpp, nga dem ci yu gën a métti di ko def, di si ñàkk sa xaalis teg si, ñàkk sa ngëm Yàlla teg si, di coonal sa boppa teg si. Kon kenn ku nekk si ñun dafa war a try mu jéem a fexe mu setal ngëmam, because Yàlla mu ne képp ku am imaan ba pare mu setal ngëmam si tooñ, te tooñ bi mooy bokkaale, mu ne kooku dafay am dal, dafay am kóolute, waaw, dafay am sécurité. Ba pare kooku da Yàlla daf koy teg si yoon bu jub bi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu ñu am tawxiid, Yàlla teg ñu si yooni njub, yooni siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, gayril maghdubi alayhim wala dallin, amin. Ñu leen di jox dig daje incha Allah ba beneen yoon, ñu continuer ak yéen si darse bi nga xamante ne mooy tawxiid. Téere bi ku ko bind di Cheikh Salih Al Fawzan xafisahullah wa raah. Yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér. Yàlla subhanahu wa taala sotti naataange si dëkk bi ak yeneen dëkk jullit yépp. Yàlla musal ñu si kata ak fitna ak musiba ak balaa. Hada wa sallallahu nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A keta di?
M bi jaŋ doroŋ, a be ɲaadi?
Ali be a kaŋ?
M be a kaŋ, korita.
Yoo, ŋa transfer le soto.
I ye transfer le soto.
Haa, code ɲiŋ jiibee.
Ok. N si i la ID soto noo?
Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di?
M bi jaŋ doroŋ.
Ali be a kaŋ?
M be a kaŋ.
Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata.
Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le to. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong.
Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to?
56 branches moo le soto Gambia jaŋ.
Haa?
Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata.
Haa.
Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee.
Haa, wo moyoo diyaata, haa.
A felenta,
a baraka baake. Niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa
jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake.
I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ.
A baraka.
When mi touch down, better broke down.
With Gamtel G Fiber, now you can enjoy super fast internet in gigabytes. G Fiber is affordable, stable, secured, and accessible to homes, businesses, and enterprises. With Gamtel G Fiber, the future is speed. Gamtel, creating a brighter future in communication.
That's how she became mine and see that.
Ara ɲiŋ na domoroo ka diyaa teŋ.
Boy, jaŋ noŋ CK's Restaurant.
Saayiŋ n na kuwo bee niŋ n na dimbaayaa le, niŋ n be domoroo ke la jaŋ
noŋ. Domoroo seneyaata, a diyaata, topotooroo fanaŋ kendemaa bi jee. Luntaŋ duuriŋ, taamalaa, a bee ka domoroo ke jaŋ ne. Aduŋ i maŋ daŋ wo la de. Take away bi jee le, aniŋ fanaŋ ka a fadi jaŋ i konoo ye faa. I ka a fo miŋ ne ko pastry aniŋ bakery, i ko wo fanaŋ bee ka ali ye le. Birthday loŋ baŋ, conference loŋ baŋ, workshop loŋ baŋ, i ye feŋ wo feŋ loŋ duniyaa kono. Domoroo betemaa, ɲiŋ loŋ international o ti wo to number one.
A maŋ ke i be a domo la jaŋ dammaa.
I si a domo jaŋ, i si a tara i yaa.
Wo mu kuu bandiŋ. Haa, saayiŋ n na kuwo Woto saayiŋ n na kuwo bee mu CK's Restaurant.
bee, i si a futandi i ma. Nte fanaŋ jaŋ ne mu i yaa ti, niŋ i maŋ je doroŋ m bi jaŋ.
A banta.
CK's Restaurant, known for best quality food and customer satisfaction.